Adama Bah, man la doy taxawal ci mayoral election bu ñoo digmal si nii, mooy 12 of May. Maa ngi ñëwaat pour waxtaan ak yéen ci mbiri lempo yi. Lempo moom am na solo bu baax, ku nekk da nga war di fay sa lempo. Waaye ñun dañu wax ne jël lépp sëf ko lempo rek, loolu du sutal mbir yi. Ndig lempo nekkul loo xam ne loolu rek nga war a jël pour liggéeyee ko. Ku nekk xam na ne fu mu nekk nii, compagnie yi, businesses yi, nit ñi, lu xew muy central government, mu Kanifing Municipal Council, luñ bugg a dépassati rek dañuy xalaat pour yokk tax nit ñi. Te lii moom du dem. Su yàggee ba yàgga mooy tax sax nit ñi kenn fayatu ci rates, ñu bari fayuñ. Maa ngi am benn research bu ma def sax, ñu ne ci 100 bu nekk, 60 yi rek ñooy fay rates, ñeneen fukka yëpp dañoo fay rates. Ndig lan? Nit ñi dañ dem ba gis ne ñu bari dañ gis ne, waxuñ ne loolu jaadu na, loolu jaaduwul, ndig luwaa dafa wax ne ñëpp dañ war a fay tax. Waaye nag ñu bari tam dañ dem ba gis ne ñu ngay fay rate rek, waaye council bi du leen indil benn njëriñ. Seen mbalit yi sax ñoom ñooy fayaat saret wala ñuy fay moto yi 300 ba 350 pour ñuy yóbbu mbalit bi. Xam nga loolu tam jaaduwul. Te ñoom la ñooy fay ci seen rates yi, yóbbu mbalit bokk na ci. Su ñëwee ci fànni business yi tam, business yi central government dañ leen a tax, façon tax bu nekk. Raax ci doole, council itam ñëw di leen a tax. Lii dafa dem ba nga xam ne council yu bari, business yu bari dañ door di yooy ndik ñu ne tax bi dafa bari. Ñeena yi sax ut nañ bunte yoo xam ne pour daw tax bi. Ñeneen yi sax dafa dem ba bon ba nga xam ne dañoo am pour tëj seen business, ndig la ñoo make ca business ba, suñ ci naree fay tax, duñ make profit. Moo tax ñun ñu ne tax warut a nekk loo xam ne nguur wala KMC ci loolu rek la ñoo sukkandeku pour dépassal nit ñi seen njëriñ. Dafa war a ëpp loolu. Soo ko seetloo, ñun ñu ngay wax ne foo dem ci àdduna si, council yi dañoo invest, dañoo invest, moom la angale di ooyee return on investment, ROI. Lu ñoo invest mooy su nekkee ne néeg la, dañoo am lu ñoo ooyee housing schemes. Nga xam ne baadoola yooyu nga xam ne mënuñoo fay nu rent yi di demee nii, mënatuñ koo fay. Dañ leen a ubal low cost, lu ñoo ooyee low cost housing. Ñu ñëw dugg ci, ñu leen ko luwaas. Suñu leen ko luwaasee bañ fay luwaas yi yëpp, ñu moomal néeg yi seen bopp. Loolu defoon nañ ko Bakoteh Housing Estate, Kanifing Housing Estate, yooyu yëpp ci low cost housing la doore. Waaye council bi dugaluñ ci seen loxo. Ñun ñu ngay wax ne council bi nag mun na cee dugal seen loxo. Ndig soo ko seetloo, Bakoteh Dumpsite, ñu ngi wax ne xëj na KMC bariwut suuf, waaye Bakoteh Dumpsite bi bés buñ ko jëlee, génnee ko fi, yóbbu ko feneen, xam nga boobu suuf bu rëy la. Mun nañ koo reclaim. Reclaim mooy mun nga cee su def xeer ak yeneen bi nga xam ne dumpsite bi du nekkaati sax dumpsite, di nga ko defaraat. Foofu mun nga faa def housing scheme. Foofu mun nga faa def business center, mun nga faa def garage bu rëy. Lu bari moo xej foofu ba nga xam ne di nga wàññi dépense nit ñi seen rent. Ba pare council bi mun nañ cee am xaalis. Dépense yooyu council bi mu ngi koo def ba nga xam ne dafa dem ba bari, mun nañoo jël xaalis boobu dugal ko ci. Nga xam ne xaalis dina juraat xaalis, ñu ko dugal ci fere yi, mu am lu ci des, council bi di ci mun a dundee. Ñun dañ yaakaar ne council bi suy doxee noonu, loolu dina tax ba dinañ wàññi tax bu ñoo teg ci nit ñi. Ñaareel bi, council bi suy def loolu, mun naa dem ba nga xam ne tax burden boobu dina ko wàññi ci business yi. Mun naa wax business yi sax ne soo employé juróomi xalel, young people, soo leen employé, dinañ wàññi sa tax. Wala aji léegi télé bi, ñoo xam ne amuñ bët wala amuñ tànk wala amuñ yeneen, mun ngaa wax business yi, soo ci employé juróomi nit ñoo xam ne fu mu nekk ñëpp a ngi yalwaan, soo ci am mel ni GSM company si lu ñoo def fu mu nekk nii rek, mun ngaa wax compagnie bi ne Soo jëlee juróomi nit ñoo xam ne dañ tële, dinaa wàññi sa tax. Yii yëpp ay bunta yoo xam ne la mun nga koo ubbil business yi, waaye doo leen ko mun a ubbil soo jëlul xaalis dugal ko foo xam ne dina indi xaalis te du des rek ci lempo. Yii yëpp ay xalaat yoo xam ne la man am naa ko, suma xam-xam màcc na ci, su ma nekkee mayor mun naa koo def KMC ba nga xam ne tax burden boobu ñu teg tax business yi dina wàññeeku, mu indi tam jëm kanami KMC. Jërë ngeen jëf ci seen déglu.